Léegi maa ngi ak gars yi, ñu ngi waxtaan waxtaan bu am solo, parce que ñoom tamit ay doomu banlieue lañu, mais tamit seen i mbokk ak seen i njaboot nekk ci li nga xamante ne keroog ci prison bi ñu bari nelawuñu. Waa guddi googu ku nekk yaa ngi woote di xam sa doom ci lu mu ne. Am na ay ñoom fu lañ jógee daw wut ci keroog kaso, parce que bañ diggee jafe-jafe dafa métti. Su ko gisee am nga keroog tristesse te mosuñu si mel noonu ci Sénégal. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Abdou Sefa, di la jox sa wàccuwaay, naa la déwénati, fekkeel déwén, di leen baalu àq, di baalu àq waa axluk Sénégal njaay yëpp, di nuyu kilifa diine yi, aada yeeg cosaan yi. Waaw, di la sant bu baax a baax, di rafetlu sa teewaay. Fi ñu la woowee soxla la nga nekk à notre disposition. Ñu lay gërëm bu baax a baax.
Mel na ne image yi ngeen gis keroog dafa daw seen yaram ak seen njaboot ya fa nekk, seen xol tooy keroog. Ngeen di ñaan tamit ci état bi pour ñu dawalal xale yi yërmande.
Si dëgg la, keroog loolu moom ku ko gis doo ko rafetlu, ndax tey am na leen loo xam ne nii maanaam ci misaal rek, tey xam nga nit boo faatoo ñu yóbbu la armeel ya, ku fa dem fekk la fa moo la fa fekk. Kaso tey buñ la fa jàppee, ku la bëgg a gis rek, sànq saa waay mi ngi koy wax, mooy def dérangement wuti këyit ñëw gis la. Tey loolu la ñu war a njëkk a dindi. Nga bokk ak nit war ko dem gisi ji, ngeen am ay lien parental, mu nekk sa xarit wala mu nekk sa am di jàmm, nga dem kaso di ko seeti, ñu lay jaabanteloo si ay tribunal, naa la demal tribunal Dakar fa nga mën a amee permis. Lan mooy permis? Permis pour chauffeur yi la. Maanaam nit bu ñu la tëjee chaque jour am nañ lu ñuy wax ñun jelmaani kasawo. Tey di nga yeewu nga kasawo, nga yeewu sa xol naqari. Abdou Sewa, kaso dafa metti, ku ko dundul nii nag maanaam dee ko dégg nii rek, mais munoo ko bañ a xam. Man tey Yàlla def na du ma ko nëbbu, ndax mag ñu baax ñëpp jaar nañ fa. Man jaar naa fa, def naa fa 20 mois, def naa ko Cap Manuel. Cap Manuel def naa fa 20 mois. Tey su ma dindi woon sama masque ak sama lii, gars yi bu ñu ma gisee nañ naan kii diw la, xam nañ ma bu baax. Ba si monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, nii la ñuy toogee cour. Chaque jour maa ko doon jox téléphone par 13 heures. Trois numéro la amoon droit woote, moom ak Cheikh Omar Diagne ak Babacar Ndiaye, jeune patriote Pastef bu newoon Pikine. Bu ma dégloo dina xam bu baax lu may wax. Mais garde yi li ñu foog ak li am moo bokkul. Nañ jël jelmaan yi def leen ni seen bopp. Ay doomu aadama lañ ni ñoom, ay nit lañ ni ñoom. Comprendre nga? Aduna am na leen loo xam ne day jeex. Ndax gis nga Abdou, nga baal ma de, mais fii daraja joo fi takk booy tëdd da nga koy simmi. Ñoom li ñuy sol noonu seen tenue yooyu ak garage leen montel 2V ngay gis si kaw wala 1V wala 3V fa la yem. 3V yooyu allahu la, ñun Yàlla lañ yaakaar, mais nañ sàmm ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di tëj ak a tijji. Gars yi duñu ay mala, waaye jël ay plus de 300 personnes, 400 personnes boole leen si benn chambre. Waaye dund bi man nekkoon naa ma la sumaay ba ma nekkee Cap Manuel, nekkoon naa cuisine. Man ak sam benn papa bu ñu naan Marcelin, di jégalu si turam bi, fii parcelle la dëkk, moo yoroon cuisine bi foofu. Mais gars yi nii nice, buñ tegee lekk yi nii tey bu ñu la ko yàkkalee une heure, heure bii nii bu duggee, soo ko tëjee jagaan bi noonu, boo ko tijjee ay 5 heures da ngay gis odeur bi nu mu lay dalee. Su fanaanee boo ko tijjee ma la suma ay mbóot ak lu ne. Maanaam hygiène de vie bi baaxul, alimentation bi baaxul, lekk bi demeewul noonu. Sa waa gàlle sax mooy la suma waay. Da ngay gis jelmaan yoo xam dañuy ñëw rentré nii du ñu mën a lekk si lekk bi. À ville la ñuy lekk chaque jour. Seen waa gàlle yi chaque 5 heures ñu indi leen añ. Ndax nit ku nekk ak lu mu xam. Am na ñoo xam daa am lu seen santé nangu ak lu seen santé nangul. Tey imagine toi Abdou Sefa, plus de 300 personnes di benn chambre, 12 cabinet bi fa lay nekk, 12 sankaay bi fa lay nekk. Yéen ñëpp ngeen koy nooyi en même temps, nit bu nekk ñu boole la. Boo ñëwee infirmerie bi ngay dégg noonu, lu tax sànq saa waay ne la nii maanaam dee mu niil te du mu law, maanaam daw mu law dee mu niin. Xoolal loolu, boo deewee kaso niil na. Man fekk naa deux morts yoo xam ne fekk nañ ma Cap Manuel. Mais nag lu waaye di wax nay leer, garde rayu leen, suñu borom moo ñëw ak coono yi ñu leen teg. Comprendre nga? Waaw, maanaam loolu dafa naqari, loolu dafa metti. Fii Yàlla moo fi nekk. Nañu gesuwaat ñi si kaso yi, sàmm leen, toppatoo leen. Waaw, réinsertion sociale, man am na benn livre message bu may lancé. Ba may nekk Cap Manuel, daa am benn réinsertion sociale bu waa benn ONG, organisation non gouvernementale, imam yi bu ñu defaloon, defal ñu pour ñu am ay permis, fayal ñu, ñu def suñu lépp, ñu boole ñoog benn auto école bu nekk fii nii côté Wakam, ñu tuddee ko la Ouakamoise. Mais ba léegi mënuñu jot suñuy permis. Jënd nañ suñu enrôlement, def nañ li ñuy war a def, mais saa waay ba léegi ay daadaa la ñuy làq. Waaw, nañ ñu jox suñu permis, ndax ñun dañoo téewoon foofu 20 mois. Juróom boo ko amee dañ la kaa dugalal. Sànq mi ngi la koy wax, 20 ans ñu tëj la ko, génnoo sibiti. Yeewu suba ñu fekk si néeg bi 1 kilo yamba wala 2 kilos.
Abdou Sefa Lamine su waxul dëgg day wax fen. Kan moo ko dugal? Yow demoo fenn, dañ la tëj. Appel nii ngay toogee, garde yi taxaw si kaw tiim la ak seeni mété. Diw nga ne présent, appel, santoo, sañoo wax sa santu yaay, sañoo wax sa santu baay, sañoo wax sa santu sëriñ. Boo ko defee doo ko tollante. Buñ la nee diw présent nga siy teg wala à l'appel jóg. Boo doxee dox bu la neexul, bala ngay dugg si chambre bi sax ñu ne la kaay taxawel nee. Faisait la te Yàlla dafa def ku la si dajante woon ak si mbedd bi du la ko def. Da ngay gis garde yoo xam ne matuñu 10 kilos te àdduna ñëpp a bëgg a doon kilo, mais ay liibar ak genn waa liibar faaw ñu am. Yàlla nag moo leen def ay kilo ñoom si benn bërëb, mais buñ génnoon si dëkk bi nii doonuñu kilo de, ay xaaju genn waa liibar lañ. Ndax xamal la moo tax ñun on a fait les bancs. Administration pénitentiaire moo gën a laa la wax rabaissé wu si ay corps armé yi ngay gis nii. Administration pénitentiaire moo si gën a ñàkk fayda. Bañ na ko ba diplôme CFEE nga moo koy def. Kon kooku du travail boo xam ne nii bu extraordinaire la ñu lay laaj ay bag ak yooyu. Non, non. Da ngay gis ku si dem armée sax ñu libéré la nga daw tafu ji si administration pénitentiaire ndax mettiwul. ENAM fii la ñuy, ENAP fii la ñuy defee seeni concours. Forcé nañ ma si ba sonn, mais man maa mënul toog sama moroom doomu aadama mu lay tëj ak a tijji di la xañ sa àq ak yelleef. Sagam suñu borom bi ñu wàccee fii sax xañ ñu suñu àq ak yelleef. Kon du ñu nekk ay doomu aadama yoo xam ne waaw dañuy am fii nii la loi du plus fort est toujours meilleure. Gaan xam nga town bi lan moo fi war a jeex? Rongo ñu baadoola di siim cere buur. Loolu dafa war a jeex si town bi. Ñun suñu baay dañoo baax, suñu papa yi dañoo baax, ay doomi jàmbaar lañ. Ñu ñëw dellu si ñu ni di doon ay jàmbaar. Gunaas fii nga toog nii Abdou Sefa, fii boo fi ñëwoon d'ici 5 ans si ginnaaw fii doo fi toog. Gis nga canal yi fii nga dëkk, xam nga fii yëpp. Ñun ñoo fi toog, ñun ñoo fi gar suñ tànk, ñu jiiñ ñu fi lu ne, wax ñu fi lu nekk. Tey xool ñu, boo ñu xoolee suñu comportement da ngay xam ne ñii ñi ngi si see bi, ñii ñi ngi si dëkk bi. Doo ñu gis xeeb ñu, doo ñu gis ñàkk ñoo nawloo, mais maanaam si li nga xam ne dundoon nañ ko, dund nañ ko, weesu nañ ko, passé nañ si loolu. Ah, erreur de jeunesse la. Sëriñ mun sëñ Modou Kara wax na ko, nee na ndaw faaw nga saayir jaar si, waxuma la nag nga dëkk si sax si fa sañ see màgget, mais faaw nga saayir da lay tax a xam. Saayir lim lay jàngal si àdduna dafa bari. Maanaam xam nga lan moo yées? Ñàkk see jaar sax si, jaar si jàll rek a am solo. Mais comme ça gars yi ñoom li ñu jàppee ni mooy àdduna kaso yi chaque jour ana man ana yow. Abdou Sefa, man am na benn chef de cour, adjoint chef de cour bu nekkoon Cap Manuel. Au passage ma koy nuyu ku baax, sama waay, du ma tudd turam nag, bëggoon ma, demoon na ba defal ma loo xam ne am na yenn garde yoo xam dañuy merci loolu. Tey bu ay rentrant ñëwee daf may jox seeni fiche d'écrou, man damay remplir, damay bind sa tur, bind sa sant, bind sa motif. Dafa amoon garde yoo xam ne dañuy siisu, daf may jox encre bi nii, maa lay jëlal sa 10 empreinte tegal la di jelmaan ni yow. Jamonoy manifestation yi mi ngi ma fekk si biir. Le 1er juin bi gars yi di taal tàngoon bi ba ñuy condamné Ousmane Sonko, mi ngi ma fekk si biir. Jeudi la tombel. Jour boobu noonu si la ñuy jàpp booy manifestant yi. Waaye da ngay gis ñenn ñoo xam ne dama leen di laaj sax, ñu ne ñoom dañoo wàcc sol seen tenue, Abdou, ñu jàpp leen si lu teguwul fenn. Am na benn booy boo xam ne gars yi ñu jàppee woon cocktail molotov yi nekk Malika. Keroog man ak benn gaan bee taxaw, tailleur bi, ñoo taxaw nii di waxtaan foofu rond point Malika. Nii di waxtaan, mu ne ma moom affaire yi daal xamal la la si am. Bancarisé nañ koñ bi, dugal fa seeni pick-up, seeni 4x4 ak seeni auto gendarme, mettre en cagoule, ñëw ba biir këram jàpp ko, jàpp yeneen copain am, dajale leen, indi seeni cocktail molotov teg. Mais xoolal loolu Abdou. Tey da ngay gis policiers yi, maanaam ñoom dañuy dund ak doomu aadama yi loo xam ne du maanaam du dëgg du yoon. Xam nga ci kaw lan mooy maanaam tey juge yi kan moo leen gën a ñeme Yàlla, gën leen a dëgër fit. Tey da ngay ñëw ñu jox la PV nga lire procès verbal, kii lii la def, nga taxaw place Yàlla, yow yaa fekkee nee nga, yow yaay àtte nee nga, yow yaay tëj. Ngir lan? Serap Fall nee na keroog yow mal xiyaam benn avocat ngeen di gis, ku ngeen gis mala sum waay mu mel ni ñanaaw fii weex, karaw gi lépp di ñuul, Cheikh Ibra la. Avocat yi ñoom loolu la ñuy solo, robe bu ñuul teg fii seen benn cravate bu weex, lu ñu wax doo wax, seen bâton la ñuy yor entre le marteau et l'enclume. Bu salle bi amee bruit sax ñu fëgg silence. Sànq yi mi ngi la koy wax, kaso bala ngay xam kaso moo baax nga dem si biir, ñu baax nga fay fekk. Ñi nga xam ne nii maanaam tey bu mu la waxee buñ ne allahu akbar, allahu akbar, silence total, benn tàccu.
Doo déggaat ko wax. Maanaam foofu Yàllaa fa ne.
Mais Diomaye war na bàyyi xel kaso parce que am ngeen loo leen jot a dund ak moom ci biir prison bi.
Non si, parce que ration bi su daan dugg, Diomaye mi ngi nekkoon DPS, détenu particulièrement suivi, chambre 13, man maa ngi woon chambre 11. Suñ chambre yi 4 personnes, 3 personnes moo fay nekk. Xam nga loolu kon dañuy tànn ay nit ñu fay ne. Bu déggee lii xam na bu baax. Su ma gisoon si mbooloo bi sama tur lay jaar. Président actuel bii nii Bassirou Diomaye Faye, bañ koy njëkkal dugal livre La Solution, Ousmane Sonko. Xam nga lu ma wax? Bu ngeen xamoon yéen ñun concept bi ñu am si dëkk bi, di ngeen ñu dox dëkk bi. Sànq saa waay mi ngi koy wax, ku ko ne woon maanaam yow tey di nga doon président, du ko gëm. Yaa ngi gis ñu lay wax ay Maître El Hadji Diouf ku ne doon ko moqué à l'époque. Moo tax nit da ngay tey si doomu aadama, bul xam lu Yàlla def si doomu aadama. Fan la jógee?
Dëgg la, ci prison bi la jógee dem palais de.
14 jours la def campagne am, génn dans 14 jours mu doon si président. Amul, mësul am si Sénégal fii. Non non, gars yi bu ñu bàyyi yi mag ñi bàyyi woon fii démb, nañuy rafetal. Comprendre nga? Bassirou Diomaye Faye doona woon lekk si jeel bi de. Enveloppe bu musaana ñëw, man barket yi daf ma si daan may lekk yi ñu koy defal, xam naa yan lekk la, fruits yi xam naa yan fruits la. Waaw, kumba am nday am na ak kumba amul nday. Sama waay la, sama lépp la. Bassirou Diomaye Faye ma koy lancer waat message.
Si na la bàyyi xelam.
Waaw, am na sam benn boy bu mu bokkaloon chambre, moo ko doon jox bidon yi muy nii appuyé. Comprendre nga? Di ko wan affaire yi, naan ko nii la affaire de jeunesse bi. Digoon nañu ay dig foofu noonu, ne woon na dinañu jëndal ay T-Max. Di bëgg na mouvement fii nii Géejawaay suñu secteur. Moom bu déggee samay kaddu dina def le tout ba xam. Comprendre nga? Waaw, ma fi yaa tàng ñaangam ñëpp a ngi si ginnaawam. Soxla wuñu lu dul liggéey. Comprendre nga? Soxla wuñu lu dul liggéey. Ñu soxla wuñu leneen loo xam ne nii mala su waaye kuñ si fekk dag ñuy xeeb, kuñ si fekk naw ñu ngir suñu yaay ak suñu njaboot yi, ndax ñun ni ñuy gisee nii ay responsable lañ, ñooy ay jabar, ñooy ay doom. Kon nekkatuñ si lu ñàkk fayda. Ku ñu mën a teg loxo nag la ñuy xaar, mais it xaaruñu kenn si dara. Li sëñ Fallou waxoon rek, ñun ñu ngi kër kër yi daal, te kër kër yi mooy tax tabax kër. Waaw, ñu jàppale ñu bu baax a baax, ñëw Gunaas, ay booy jàmbaar ñoo fi ne. Gunaas changé na, amatul luñ fi doon teg yooyu. Fii léegi liggéey, jaamu Yàlla, nekk si li nga war a nekk. Ku la nar a tardel nga romb ko dem sa yoon. Mais Bassirou Diomaye Faye moom maa ngi koy lancer message, ndax Ousmane Sonko ba mu ñëwee chambre 15 lañ koy yóbbu, moom mu nekk 13. Te chambre 15 bañ koy tijji sama kanam la, bañ koy tabax sama kanam la. Ka maneel yàgg naa fa de, foo def 20 mois ba ñuy tijji 3 chambres yooyu noonu. Chef de cour bi nekk bu tudd chef Ndaw moo fa newoon. Ba mu fa jógee chef Koli moo fa ñëw. Chef Ba moom mooy adjoint, moom mooy jàmbaar, moom moo bëgg gaay di nuyu waale garde yëpp, ay ñoom Laba, ay ñoom mu Kabaro, ay ñoom chef Ndiaye ak chef Ndiaye bitik. Gaay yëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax. Ak Ablaye Faye sama waaji, kooku garde la boo xam ne nii chaque 5 heures daf ma daan génnee conseiller ma, yedd ma, waaw, xelal ma lu baax, wax ma lépp. Waaw, ba ma génnee ba nii ñu ngi seex ay teranga, ñu ngi koy dund. Ak sama benn waay joo xam ni ndeysaan ndooyeen bi, du ma tudd turam ndax bëggul kuy tudd turam. Comprendre nga? Di ko bëggee bu baax a baax, di wax gars yi Yàlla nañ ko bàyyi, ndax DG la, moo nekkoon directeur administratif building bi jàkkaarloog palais. Kooku jàmbaar la. 11 ans nga nekk ko DG, 11 ans nga nekk ko DG. Kon waa poste colomotif ko ak benn mara ne daa keesam daa manqué plus de 10 millions et quelques, gars yi tëj ko si 5 ans. Loolu du yoon. Kooku nañ ko bàyyi, kooku jàmbaar la. Xam-xam bi mu jàng Sénégal moom ak ñaari nit ak a jàng. Ñi may dégg buñ ko xamee bu baax dinañ ko xam. Ismaïla Madior Fall bi nekkoon ministre de la justice, jarbaatam la kooku takk. Te premier mouvement bi kooku njëkk a lancé fii nii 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 biir kawoon Tëngéej, Ismaïla Madior Fall lañ ko tuddee woon. Ñëw na fa ak ay pick-upam, xam na bu baax li ma koy wax. Bu ko déggee nañu gëstu saawaay, yóbbu nañ ko camp pénal fi grève bi am keroog. Gars yi nañu bàyyi jelmaan yi ñuy tooñ, ñoom ñooy tooñ jelmaan yi. Gars yi nit mënoo ko tëj, xañ ko léppam, du tëdd ak jabaram, du tëdd ak gelam, du jox yaayam juróom, du jox papaam juróom, nga bëgg ko yem fu Yàlla yemul. Est-ce que loolu neex na? Yàlla la la wax del julli del woor, da ngay xëy Abdou doo julli, doo tal sax luy woor. Est-ce que dina la topp? Du la topp de. Waaw, kon gars yi nañ jéem a waa dimbalante. Te man la sum waay Bassirou Diomaye Faye, ñaari jeel yi ñuy tabaxaat ay Fatick ak yooyu noonu, yooyu nañ ko maabal def ko daara. Jaratul ay jeel Sénégal. Fii xam nga Sénégal lan la ndaw yi soxla? Bu ñu amee usines yi gars yi di liggéeyee, Ndaw ñi ku si am tey toog.
Waaw, surtout ma loolu muy wax. Kaso yi 27 kaso moo nekkoon Sénégal. États-Unis ñeenti kaso fa nekk États-Unis. Ah, 52 pays, ñeenti kaso la amoon. Sénégal 37 prison plus les deux yi yokk ak feneen ak feneen.
Plus les deux muy 39.
Kaso yi nañ ko daaji def ko usine. Seen kaso yi nekk fii pour fas yi la, esclavage yi. Waaw, te loo nanguwul nag dugal sa fas, bul ci dugal doomu jàmbur, te ñoo ngi ñu ciy dugal.
Barki Alxuraan.
Ay bagaasu naar la, ay bagaasu fas ci la ñuy dugal. Nañ ko arrêté. Benn maire bu ñuy wax maire Sow, wallahi maire bu sonn gaan ci àdduna. Maire bi jàmbaar la, góorgóorlu. Benn doom la am bu góor, ñaar ñetti doom yu jigéen. Doom 20 ans la, 20 ans lañ ko tëjoon, ñu dem ba yaay ñu dañ ko perpète. Booy bi dawal na fa 15 ans, 15 ans yi 4 ans yi da kaa feebar, moo ngi tëdd ci feebar. Yaayam sër, yaayam këram bi nekk Touba, bu ma déggee waa Touba, bu ñu ma déggee dinañ xam ne bu baax. Këram gi nekk Touba ñoo ngi ko may kër sanc sëñ am sa yi. Yaayam di taxale ba tabax kër googu. Yaayam këram googu noonu la mujjee jaay pour ñu fajee ko doomam, mais yaay ji ba léegi mënut a jot ci doom ji. Doom ji mujjul nañ ko yóbbu hôpital kii nu mu tudd fi ñu fi daan fi ñuy fajee kii jelmaan yi. Yaa ngi dégg booy bi yaay ji wax nañ pour nuñ ko jotee, pour ñuñ ko yóbboo faji ko indi laat leen ko, mënuñoo am moyen boobu. Tey Yàlla def na booy bi dañoo jékki-jékki rek ñu wooñu nañu booy bi dee na. Yaa ngi dégg, booy bi dee na. Léegi yaayam lii la ci am, dañoo woo pour ñu war a jóge, ñun Touba lañ jóge, ñëw jël si koor bi yóbbuwaat ko Touba. Gaan lii ñaaw na. Gaan koo tëj ba pare, gaan xam yaayam xam papaam, yaayam nangoo jaay këram def ko ci ay avocat ak ay affaire. Gaan ñu jàpp doom, mënuñu ko may ak ak yeleef pour mu faju dellu si waat ci kaso bi ba nim deewee. Gaan Sénégal dañ leen ko xoolaat de.
Nga xoolaat waaw mais C'est vrai, di bëgg waale sam benn gaañ nag bu nekk tamit jeelu mbuur bi.
Waaw, dañ leen ko xoolaat bu baax.
Waaw, mi ngi fay bëgg a yàgg tamit, ñu naan ko naar bi. Ablaye sama waay la, sama gaañ la. Bilaay di ko bëggewaat bu baax a baax te naan ko jàmbaar. Waaw, joni joni léegi jàmbaar. Bu ñam jeexee rek gàcce des baaxul. Yàlla nañ Yàlla musal si ñam jeex gàcce des. Dégg nga? Waaw, bëggewaat naa la bu bëgg bëri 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 bëri. Jaay waay.
Waaw, di bëggee nag ñi koy teg ci yoon yëpp. Képp kuy pénitence di ko teg ci yoon, ñun ñoo ngi lay bëggee. Képp ku ko tegut ci yoon, ànduñoo ak yow tey, ànduñoo ak yow suba. Képp ku am yërmande ci doomu aadama yi, nañ la jox doomu aadama yi nga defar doomu aadama yi. Ku amul yërmande ci doomu aadama yi, buñ la boole ci biir doomu aadama yi. Est-ce que yaa ngi dégg? Ndax yërmande, il faut balaa ngaa yor ay doomu aadama, il faut nga am yërmande quoi. Surtout ment yërmande. Waaw, waaw, yërmande nañ ko am ci doomu aadama yi. Waaw, di ñaanal nag àdduna yëpp jàmm, di ñaanal mafia bi ñëpp jàmm, di ñaanal digg ñànkatang bi. Digg ñànkatang mooy doomu banlieusard.